Rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi din. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi teew ci jataay bi yépp, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bis yu mag yi nuy dund. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala lépp luñ ci def ci lu baax, wala nu wax ko ci aw yiw, wala nu yéene ko, sunu Borom subhaanahu nangu ko te defal nu ci lu kawe sunu njort. Innahu la yasirun ala llahi dhalika wa ma dhalika alayhi bi aziz. Mu mel ni nag waxtaan wi nga xam ne moom la al ustaaz Cheikh Mouhamad Fadil Bousso wax, mën nañoo wax ne rek lenn loo xam ne lus ci war a dolli wala lus ci mën a dolli amut, ndax peeg na lépp loo xam ne moo aju ci wàll gi nga xam ne moom lañ ko santan mu waxtaan ci, muy lu am solo ci lislaam, waaye am solo itam nag ci yoon wi nga xam ne moom lañ nekk, mu yoonu Xaadimu Rasuul, te muy tarbiya. Ndax danañuy faral di wax ne li ñu tudde taalim mooy jàngal nit ki, mooy xamal ko lim war a xam. Ama tarbiya nag mooy melal ko ni mu war a mel. Xam li nga war a xam mbirum boppam la, waaye taxut nag nga mel ni nga war a mel. Kon tarbiya mooy def fexe ba nga mel ni nga war a mel. Te loolu nag mu mel ni kon lee ab jumtukaay la, wasiila la, mais raaya bi ci boppam mooy ab tarbiya, te mooy fexe ba nit ki mel ni mu war a mel. Li mu ci wax lépp itam ci solo si mu am ci lislaam, am ko ci yoonu murit, amul dara luñ ci mën a dolli. Xanaa liñ ci mën a dégg kay, liñ ci mën a dégg kay lan war a teewluwaat, moo di bu fekkee ne tarbiya lu am solo la ci lislaam, am ko ci yoonu murit, rawatina itam nag ci immigré bi nga xam ne moom dafa nekk fii, responsabilité am ci njabootam ga mu bàyyi ka ca réew ma, bu fekkee ne dafa bàyyi njabootam wala gim àndaale fii wala gi juddoo fii, ci ni ko Sëriñ Fallu waxe, dafay mel ni dafay dollikuwaat nag par rapport ak responsabilité ki nga xam ne daa nekk ci biir am réewam, nekk fa ak njabootam. Xam ngeen ne yi mu wax yépp, bu dee ca réew ma, ñu bari ci ñi nekk fii danañu def lu war a mat gën gaa néew 7 weer fii. Su ko defee doog a def xëy na 5 weer ca réew ma. Te loolu mooy ñi ci gën a néewle lu ñuy def fii, muy sunu bokki commerçant yi jaay. Waaye bu dee ci liggéeykat yi, mën nañu wax ne danañu def presque 10 weer fii, doog a dem Sénégal def fa 2 weer képp. Te ña nga fa bàyyi seenu njaboot gu toll ci ñu yar leen, jubbanti leen, jàngal leen bañ xam li ñu war a xam, waaye yar leen bañ mel ni ñu war a mel. Waaye ñi nga xam ne nag ñoo nekk fii itam te indaale fi seenu njaboot gu toll ci ñu jàngal leen, yar leen, ak ñi nga xam ne ay njaboot lañ fi yu fi juddoo, dégg nañ ci li Sëriñ Fallu wax lu tax seen responsabilité ci biir njaboot googu gën a dollikuwaat. Ngir wax nañu ñaari om la yooyu, muy jàngal nit ki ak yar ko, ne ñaari yëf lañ yoo xam ne ñoo war a ànd ci gis-gisu lislaam. Waaye mu mel ni loolu dégg nañ ci it ne kon la ñuy jàngal nit ki ñu war a jàngal muy ndaw li, ak Lañ koy yar mu mel ne dañoo war a dëppoo. Mais su fekkee ne lañ koy jàngal ca barab bañ koy jàngale dafa nekk lu contradictoire, safaanoo ak niñ bëgg mu mel ni ak ni mu war a mel, jafe-jafe day gën a bari. Te loolu mooy li am fii, xam ngeen ne. Kon responsabilité bi gën a dolli kooti, ndax lim leen wax muy xale buy juddoo fii tey, tàmbalee ca jardin ba ca école ba, lañ koy jàngal la ca ëpp lépp, surtout li ci aju ci moral ak comportement ak doxalin, lu safaanoo la ak ni nga xam ne moom la war a mel en tant que doomi jullit. Kon lañ koy jàngal ci biir école ba, di ko ko wan, mu di ko gis, yar ko ca, ak li islaam moom bëgg mu mel ni ñu war ko caa kii bokkuñu. Kon loola nekkati loo xam ne lu diis la, lu gën a lu rëyati. Et nga ñëw ci boo delloo ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxan ne doom ji moom ak ndab lu dara nekkut lu set wecc la. Doom buy juddu ndab la lu dara nekkut lu set wecc. Ñaari way juram ñoo cay def lu am njariñ luñ mën a jariñoo, wala ñu def ca lu ñàkk njariñ lu mënta jariñoo. Kon nag mu mel ni tey ñi ngi dégg yu yéeme fii ci biir gëstu yi, dégg ko ci ñi nga xam ne dañuy observer ci xale yoo xam ne, parce que yonent bi dafa wax ne bari aana benn doom baay bi fexe ba mu nekk ab juif, muy ab yahud, mën naa fexe ba mu nekk ab yahud, mën na nekk ab nasaraan itam. Lu waxin la, mais daf laa bëgg a wax ne nu mu mel rek, bu nekkee jullit buy juddu moom, maanaam lu widd la loo xam ne dara nekk gu ci. Pour mu nekk jullit bu mel na mu war a mel, taxawaayu baayam ak yitteem lay doon. Ngir mu ñàkk koo nekk, càgganteg baayam ak ñàkk itteem la bokk. Léegi nag lii mu wax ci wàllu jàngale ak yar, buñ ci taxawut, xam ngeen ne am na ay xale yu baree bare yoo xam ne fii ci dëkk bi tey, ci Europe ak ci États-Unis, lañ leen jàngal ca jardin ba, jàngal leen ko ca école ya, tax na ba bëgguñoo dégg sax turu lislaam. Benn comportement bu doomi jullit war a yor, yoruñu ko, parce que yaruñu leen ci loolu, jàngaluñu leen loolu. Même dañuy dem ba am complexe sax li nga xam mooy seen langue maternelle, mu bokk ci seen culture. Dañuy am complexe sax wax ko, am complexe ci lekke ci ni sénégalais bi lekke, am complexe ci solo ni sénégalais bi solo. Am na ci ñoo xam ne ay jafe-jafe la ñuy am ci vacances bu ñu yóbboo seeni doom, bu ñu yóbboo seeni doom ca fa ñu cosaanoo, da ngay gis doom ji ni muy manifester complexe de supériorité vis-à-vis ña nga xam ne ñoom la fa fekk ci ay doomi baayam yu ndaw ak yooye, jàpp ne daf leen a seexlu, xeeb leen, xeeb seen culture, muy nañuy lekkee, nañuy naane ak fa ñuy tëdd. Loolu nag, noonu ñu xeebe loolu nag, noonu la ñuy xeebe yi li ñu nekk muy diine. Yooyu yëpp nag di yoo xam ne ay problème la yu rëy yoo xam ne ku nekk gis na ko ci xale yi nekk fii. Xale yi nekk fii, parce que li ko waral mooy temps bi ñuy def ci jardin bi, di ko def ci école bi, par rapport ak temps bi ñuy def ci biir kër gi, ak temps bi seeni waajur yi leen war a yar, comme ni ko Sëñ Fallu waxee, di jot ci ñoom pour yar leen, dafa nekk lu gàtt, lu tuuti. Te gone, yar dafay lu rëy ci moom.